Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Tey noo ñoo ngi fii ci Jàmbaar Wrestling Academy, Talfa bu Dóor Dóoraat, Talfa bu Parcelle, Talfa bu Cambérène. Gars yi sax ñu ngi koy wooyee borom réew mi. Tey nag mu doon def répétition am fii nga xamante bi ni mooy ci écurie Jàmbaar Wrestling Academy. Bi mu paree nag ci leen ko jël, muy waajal le 27 juillet digganteem ak armée. Jëli woon nan nag armée, mu yëkkati ay kaddu ak waa Malika bi, mafia boobu yëpp teg ko ci mafia bi nga xamante ñoo nekk ci Aliya Bële. Lundi incha allahu rabbi la seen dernier jàkkaarloo sa diggante ak armée fële ca 2STV. Talfa, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, Mor Anta, maa ngi lay fay. Waaw, di nuyu ñu fi toog ñëpp, ku nekk turam ak santam. Xam nga, di nuyu tam, xam nga, waa diaspora beeg, waaw, monde bi yëpp daal. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp, képp kuy bëgg Talfa rek, waaw, maa ngi lay bëgg bu baax.
Foo toll ci wàccaa bi? Le 27 ñëw na ba pare.
Waaw, wàccaa bi instant moom pare nañ quoi. Bis bu rafet bi rek la ñuy xaar. Waaw, ñu def ko ñibbisi waat incha allah.
Adversaire bi, lan moo leen boole? Première question, loolu laa ko laajoon de, lan moo leen boole yéen ñaar?
Non, adversaire moom xëy na dafa bokk si yoon bi nii rek. Waaw, man ak moom sax, xam nga, xeebu ma ko nag, mais man ak moom du làmb quoi. Waaw, dama koy fete jox ko aada ngelaw mu weer ko si ligne bi.
Ah boy, affaire bi teel naa tàng de. Pourtant nag ba ma ko jëlee, nee na cooli li mu doon bëri, combat bi ci sa côté la desoon, mais konoon ba tey bëri ngeen bu yàgg, kon bu yàgg ngeen war a na bëri.
Sama côté.
Waaw.
Man combat mosul tegee sama côté moom. Waaw, te li ma lay xamal, xam naa ne moom xaw ma ko waa. Mais yow xam nga ma bu baax, mais moom xaw ma ko waa.
Ok.
Waaw, te ñu xamul bari na nag. Waaw, te lii nii, xam nga, sama liggéey la quoi. Maa ngi sant tam sama ndijaay Papa Sow, sama ndijaay Ibou Laye, sama ndijaay Modou Lo, Garga 2 Franc, xam nga, Dame Sène ak mbëri am combat fi yëpp, maa ngi lay ñaanal Yàlla may leen ndam. Muy Mbacke Faye di Dame Sène. Xam nga, ñëpp daal di masawu sama ndijaay góor soog tam di ko wax sport noonu la. Waaw, ñun fekk nañ démb, fekk tayam, jàmbaar la. Waaw, blessure tam mënul ñàkk quoi si sportif. Xam nañ lu ko dal quoi. Waaw, moom jàmbaaram moo tax muy bëri ji rek. Waaw, mais ba mu wér péng, góor musu ko yab. Amaana li mu demee la nii rek.
Ok.
Waaw.
Ok, pourtant nag wax naa ko tal ci mbapat yeeg yooyu, nee na ma tojoo mbapat, nee naa ko jël nga, mun a jëloo benn mbapat, amul benn mbapat boo jël fii.
Non, man tojuma fenn, man moom tal moom tojul fenn, mais le 27 dinaa toj fenn de. Waaw, foofu dama koy toj.
Moom armée.
Foofu dama koy toj laa la wax.
Ah, pare na nag.
Déggoo ma, dama koy toj. Wala boog.
Toj raja.
Waaw, dama koy toj.
Ok, mais moom bi ma ko laajee dafa ne ma coow li li muy bëri bëri bëri, sénégalais yi ñoo ma umpale, mais man maa dàq bëre Talfa. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ah, yaa ngi ree de, loolu la wax de.
Day wax lu ko neex rek.
Non, nee na moo dàq bëre te combat bii nag na gars yi génn xam ne combat secteur la, ci la ko lamb di nangul moom armée.
Waaye day wax rek.
Ah, armée waxantuwul de, bërekat la de.
Armée day pas laa la wax, li ma wax xam na ko, paa bu lax bi, booy bu ndaw bàyyi nii.
Ah, est-ce que umpale woo paa bu lax? Est-ce que yegg na ci paa bu lax? Daa teel a bëre de.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla suturaal rek may ñu ndam.
Ok, yéen ñaar bu ngeen wuree ci bëre, lan moo mën a am foofu, Talfa?
Non, bala moo bëre faa mu jixaat de.
Ah.
CNG moom lu ma ni si coton doyul de. Dama koy duma daan ko incha allah.
Am njaay joxal Jóob nga bëgg a déclarer.
Pare doo ko daan incha allah. Li ma koy wax nii moo ñëwee loolu laay appliqué. Waaw, moom lépp.
duma armée
Moom nee na mooy armée.
Loolu la.
Armée Ndiaga Mbaye bi nag sans arme. Waaw, loxo du jëg bal du tàkk.
Ah, nee na armée bi de lépp lay àndaal, nee na affaire yëpp a ngi ci biir de.
Ñëw ñu ñëwee ak lépp. Waaw, beneen tal mooy ñëwaat, tal bu nekk si loxo yu wow yu xeere. Waaw. Waaw, incha allahu rabbi.
Lan moo wutal
Li ma gars yi teg nii yabu ma leen quoi, damay appliqué parce que li ma teg dafa metti. Waaw, li ma teg si ay coono man xam naa ko quoi, man mi ko tegoo. Kon nag fulla ak fayda rek moo ma war.
Ok.
Waaw.
Ok, kon instant yii nii ban état de forme nga nekk actuellement ba ne liñ la teg ci ay coono?
Ii moom yàlla baax na quoi. Man dama bëgg sax, xam naa ma bëre pare lool loolu laa koy wax.
Muy.
Waaw, dama bëgg ma jógee si combat bi, saison waru woon tëj quoi. Billaay wallaay, wala jour bi saison bi tëj ñu jox ma beneen combat ma bëre ko, man laa bëgg quoi.
Talfa nag, man nag noppi ngéwél laa yor de, kon da ngaa bëgg ne daa am boo yu rëcc te saison bi tëjee tax.
Déggoo lu ma la wax, kenn rëccul sax. Man dama ne làmb laay def, man samay grand laa ne ak samay ndiyaay, samay papa. Ma nekk seeni loxo, lu ni ma defal ma def, lu ni ma baal ma baax. Instant man si loolu laay dox quoi, fukki sama làmb. Xam naa ne ku lu kuy takk ngeemu gënoo ma ñeme entraînement, dàqoo ma bëre, ëppoo ma fit, gënoo ma capable. Amaana nag yàlla mën na ñëw ak ndogalam. Waaw, yàlla ak ndogalam moom kenn mën si dara, parce que ñun ay jaam lan, yàlla lu mu ñu teg dañ koy nangu. Waaw, parce que tey jii ñun suñu morom lan fi nekk noonu, amaana yàlla sedduñu lii, dañuy sant yàlla bu baax nag, lu mu ñu jox rek sant nañ ko quoi, parce que mooy borom bët bu rëy bi. Waaw.
Macha allah, instant yi ñaata séance ngay def?
Non, man deux séances laay def moom.
Da nga wàññi.
Waaw, deux séances laay def.
Deux séances yi nan lay dérouler, nan lay demee?
Waaw, damay xëy dem salle, bu ngoonee ba ñëw contact, bu dee lundi ma physique. Waaw.
Ok, lan nga ëpp ci loo liggéey ci combat bi? Rapidité, vivacité, xeex, bëree, contact?
Le 27 lañ koy xam quoi, incha allah. Li ma liggéey moom, man ak moom bu taxee si géew moom na ko bëri na. Moo xam li ma koy wax. Man yaakaaroo dina xam li ma ko wax. Damay ragal sax kil la, damay ragal mu pat pati xam ma ba mooy loolu.
Ah, nga yaakaar noo armée nag ragalul mbër de, ragalul góor de.
Kil la De, lu garaaw laa lay wax. Bilaay kil la.
Benn kil mu jeex.
Incha allah.
Ah, mais armée nag am na fi tàkkusaan gu nekk de, ragalul mbër de, nga bàyyi ci xel de.
Yàlla baax na. Bii du yooyu de. Bii beneen la. Bu bees sàq buy soog a judduwaat. Buñ daaj ci paquet. Waaw.
0 kilomètre.
Ok, lan moo waral bu bees sax? Boy, bàyyi leen ma waaye.
Non, bu bees sàq dama xam bu bees sàq rek. Amaana yàlla baax na quoi. Yàlla baax na, yàlla na yàlla musal cat ak làmmiñ ak bër rek. Waaw, bala 27 ma damm caay bi arène nationale.
Damm caabi bi.
Waaw, damay damm caay bi bii de, waaw.
Ah, mais nag pourtant waa Malika sax nañ ma baal, parce que dama leen a jëloon vidéo, ñoom Petit Niang, ñoom général Malika, ñoom Baba Jaxal, ñoom Kirikou, ñoom Rëm, boo yooyu yëpp, mais vidéo ba dama jekk saa yi gisatuma ko. Booy yi nag moom fi mu ne nii nee nañ la mënoo fee am doole, nee nañ ku jaal du am doole de, booy de loolu lañ wax.
Non, loolu la garaaw, loolu moom du fee quoi.
Booy yi kay moom mayuñu la dara.
Loolu moom du dossier Talfa quoi, ay ku jaal ak ku lii, ñoom ay fattal ma foofu lan rek. Waaw, dañuy fatt foofu rek, dañ koy pomper pour mu ñeme ma.
Ah.
Gars yi ñoo koy goobale pour mu ñeme ma, ñu koy dugal si lu mu xamul.
Waay, vidéo bee metti na ma trop.
Waaw.
Ah, gars yi doon wax ci ginnaaw yooyu yëpp doon koy pomper.
Ñoo ma seen jot waaye man mbir di foofu.
Ah.
Su ma bëree mbër laa, su ma bërul mbër laa, mbër kaamil, mbër waada. Du ma mbërëntu de, ma doxee rek nga xam ne mbër baa ngi nii. Waaw.
Ok, mais général Malika moom li mu wax sax ñemewu ma cee jaar, lim la wax moom ñemewu ma ko wax, wax dëgg yàlla, sérieusement, parce que nee na Talfa du xaw ma loolu moom ñemewu ma ko wax, wax dëgg yàlla.
Loolu ay waxam la rek.
Wallahi li mu wax moom ñemewu ma ko wax.
Man moom amuma lu may wax si moom quoi, man ki ma amal combat la am lu may wax.
Nee na armée dalaa man fuuf, coow lee bari, nee na defoo ci làmb dara.
Waaw, loolu du problème.
Mosoo jël benn mbapat. Nee na armée li mbapat sax yow mbapatoo ko.
Général maa ko gën a seer, maa ko ëpp kase, soxlawu ma ko si làmb, du man ak moom. Bu bëggee xaar xaar la ñuy bëri si géej gi.
Ah, Ibulaay, problème am na de.
Bu ñëwee ma jàngal ko bëri, xaar xaar laa seq ak moom, man ak moom du làmb, maa ko ëpp kase, ah, soxlawu ma ko si làmb.
Ah, mais moom kay nee na moom yéen moom yabu leen ko, parce que nee na ci sa nijaay la mujj moom, nee na moom boo ko xamul sa nijaay xam na ko.
Billaay wallaay wa taala laa la waatal, bu ñëwee ñu bëri xaalis xaalis, man ak moom ma jàngal ko bëri.
Xaalis xaalis.
Pirip dip.
Parce que nee naa ko Talfa nee na daf laa daan, mu ne yow xaajoo sax ba koy daan, ay raam ak ay yooyu yëpp amu fa, nee na dalaa daan.
Ko jàppale de, vidéo bi mi ngi daw de, bala nga posé ngeen xam daan na teg na fa te demi final. Man xale bu ndaw laa mën a ñëw si làmb, dugg si poids lourd yi, di jël ay mise 3 millions, di final ak ay Serigne Ndiaye. Daan fi ndaanaan bu ne kii yëpp ma.
Lu garaaw laa la wax, làmba garaaw rek, fàtte xaju fi de. Waaw kay, ni mu demee nii nag, amaana mbiru borom bi la. Waaw, parce que xam nga rek, waaw, mais Yàlla baax na quoi, beneen tal mooy ñëwaat moom. Waaw. Wax xaju fi quoi, wax amu fi place.
Waaw.
Waaw.
Waaw, lan moo tax, waaw, lan moo tax wax amu fi place? Lan, lan, lan?
Non, dama xam dama war a jëf quoi, parce que li nekk sama ginnaaw moo dafa bari. Man àdduna ñoo may topp. Borom réew mi yaa ko wax, n'est-ce pas? Waaw, borom réew maa ngi ni télé 27, incha Allah, gars yi nañ si xam dara.
Gars yi nañ xam ne borom réew mi ñëw na.
Waaw.
Ok, mais man li ma jaaxal, est-ce que yaa ngi ciy def ab seetlu? Parce que en général gars yi dañuy gis bu ñu amee benn défaite, ñaari défaite, buñ geesoo seen ginnaaw day wéet loolu, dootuñu gisati kenn. Est-ce que sas boobu du diis ci yow, le fait que fii day fees dell, entraînement beeg yëpp, est-ce que mënul diis ci yow tamit sa waay?
Non, man ak ñii du làmb. Ñii dañ ma gis bëggal ma seen bopp, sopp leen, man tam ma delloo leen loolu. Ñii man ak ñoom biigan baagan yi la rek. Waaw, su ma nee biigan ñu ni baagan.
Ba gën a gën.
Su ma nee baagan ñu ni biigan. Waaw, noonu la demee. Yéeriwul yaariwul, ñii xalaatuñ quoi. Waaw.
Ok, mais nag promoteur bi nee na ku ci ëpp mobilisation, waxul ku daan de, ku ëpp mobilisation am nga billet Makka, yaa xam sa papa wala sa yaay wala lu wér la, lu wér la de, lii du caaxaan de. Booy déglu leen, yéen xaar leen ma Cambérène 2 xuma 3 dinaa ñëw, yéen géeméer yu ndaw yëpp may leen ma. Waxal, waxal fii.
Non, béeb moom du dossier quoi, béeb moom kaman.
Waxul ku daan de.
Incha Allah. Non, loolu kay du fee moom. Ah, bañal lool nag.
Mais sa waaye ne ma ay njëmbat lay andi, nga ne ma lan?
Ay yow, njëmbat yi ñun ñoo ko moom, mboor mboor.
Non, moom nag bu njëkk
ay 160 ay lu ngay ñëw.
Non, mafia Talla Diop bi ay njëmbat yu bëri la ñu yor.
Wàcc ma waay. Nee ko mu wàcc ma laa la wax.
Ah.
Déggoo li ma la koño maa ko bopp super.
Koñu kat? Non, koñ boobu nag moom boo fa amee combat moom moo fa dara, koñ boobu moom armée borom.
Waxal si leneen waaye, mais bul wax si loolu, xam nga stade dama koy duy ba fee, incha Allah.
Ok.
Waaw.
Beneen bi ci topp. Gars yi dañ ne géeméer yi nag bu leen ma laal de, bu leen ma dóor de. Gars yi dañ ne Ada Fass mooy patron booy. Ñii ñëw na Diop 2 mooy patron booy, ñii ñëw na Liss. Ñu leen koy ji ñoom ñett. Yow yaay bëre dimanche ba ca topp, Ada Fass suba lay bëre, Liss suba lay bëre, Diop bëre na ba pare. Talfa, est-ce que mas nga mën ngaa bokk ci course boobu quatrième personne ci mbooloo?
Yàlla defal jàmm, kuy séentu roi des arènes nga koy wax ay patron ak emprunté. Yow wàcc ma yow.
Ah.
Man donc kooku ma ko de. Moo man géant yi laa ko si kaw.
Non, pas bëre, mais parce que Non, tôt ou tard da ngeen di bëre, mais ci mbooloo, ci mbooloo.
ñii quoi. Déggoo ma la.
Am nga fa quatrième place laay laaj.
Déggoo ma la.
Waaw.
Man.
Waaw.
Bu ñu tegoon tournoi, maay jël paie. Final bi dama koy jël.
Ci bëre, ci bëre.
Déggoo ma la, si lépp.
Ci mbooloo, mbooloo.
Si lépp.
Ah, borom soow mi nag sànni na karawaas.
C'est ça, ticket 6000 lay bëree. Bokkul. Ticket 2000. Ticket 2000, ça ticket 6000 lay Bëree.
Soxla bee ñëw.
Ay 3000.
Ah, tal. Tal. Booy bàyyi leen ma tal, mbooloo laa insisté nii de. Parce que man dama am pourcentage bu may def bu la 27 juillet jàllee ak combat yi, ma xool kan moo ëpp mbooloo, tal.
Moo tax mbooloo moom du problème quoi. Man stade dama ko doy doy ba may musu. Tribune sax dañuy wax tal jàppale ma.
Ba naan tal jàppale ma dafa diis.
Sëñ Fallou, këlamal la leen waaye.
Ok, mais techniquement ñu ñëw ci bëre yéen ñaar, est-ce que seen bëre yi wo kii yoon na, méngoo na?
Mor Anta, man lépp laay bëre, fatal ma foofu daanu ma laa la wax, man ay fatal ma foofu.
Ah, day entraîné fatal ma foofu.
Li ma waxoon bëre bëre, fatal ma foofu la.
Ok, mais nag moom du caxabal kese, day yanu de. Day yanu, day def lépp, booy jàpp leen ci.
Mor Anta.
Waaw.
Kii daal lu bëndi fekk bi lu ko gën a fees teel bay tuur. Waaw.
Combat bi yow dawoo ci bëre, yow ak moom ngeen weccoo ci bëre, dawoo loolu.
Déggoo li ma la wax. Yow yaa may wax loolu nii, mais bëgguma sa këlëb. Man ak moom laa la si digg géew bi. Ni na pat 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 ba ni arbitre defal.
Mais yow da ngay Foo amee njortu ka ne daf laa ragal?
bi bu soxla bi la. Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Du ay question de ragal ak loolu, lu nekk si man la.
Rabu dëkk bi.
Waaw, loolu lu nekk si man la quoi, dama koy appliquer. Nekkul loo xam dama koy wax nii nii, ñuy topp tal xam nañ tal bu baax. Dama naa leen géem naa ko fu ne. Yéemoo ma. Waaw, sëñ Fallou bala 27.
Ah, booy yi nag nee nañ bee bi ngeen dajee 2STV bi dañoo géemoon say bagage yóbbu de, nee na nga jël si sa bagage yi, mi ngi Malika de.
Waaw, may naa leen ko. May naa.
Non, lundi, lundi la signature bi 2
Waaw, bu leen si wax sax signature bi, may leen loolu rek. Waaw.
Ah, mais luy loolu?
Ali Baba Coumba Naar.
Ah, Ali Baba Coumba Naar ma gars yi géemoon nañ seen yóbbu de. Gars yi de ñu ngi koy wane ci TikTok.
Seen bi am na sëriñ ñoo ma téye mu wadd, man loolu bëgguma sax wax. Gars yëpp xam na nu mu demee.
Mais parce que image yi daa fuité, waaw.
Image gis nga ko.
Booy bi dawee daw yu métti.
Yow bàyyi ma ak loolu moo daan tax.
Waaw.
Mu naan dugg fu ne.
Lépp taxaw ma xuus seen bi waaye bu ma tax a këlam loo waaye.
Non, non, kalamal ak méttiwul.
Ma këlam loo waaye ah.
Ok, mais lan ngay wax say supporters ak amateurs yi ak ñi war a jàpp ci combat bi? Parce que tamit combat bi yéen ñaar ku ci génn da nga war a am feneen foo dem ci làmb, surtout génération bi nga xamante bi ni bokk nga ci.
Dañuy woo ay ñoom Jamil Sama rek, ay ñoom Go Faye, ay ñoom Youssou Ndoye, xam nga, ay ñoom Pada Ciss, ay ñoom Diaz, Aline Diouf, xam nga, ay ñoom Noreyni États-Unis. Su ma limee rek damay jóob di woo tam Ibulaay moom. Man ñooñu aw ma seen fay quoi. Moom Papa Sow ak Modou Lo, gaa yëpp ak mbër yëpp. Aw ma seen fay parce que gis naa ne ma taxaw quoi, te ku am yéene leen si man. Barke Seydina Mohamed, dan may entraîné ba xoolal. Dama naan ñii moom gaa yi naa amul xol. Barke Serigne Touba, mais lépp bëgg ma jariñu rek. Te man moo su dee de famille laa, man taaw laa. Benn laa si yaay, benn laa si baay. Benn rakk bu jigéen laa am. Yàlla boole ma ak ay doomu aadama yoo xamante bi tey jii nii. Moo man maa leen war a teg xol, man projet laa quoi, Talfa projet la.
C'est vrai.
Da war a samp ñu xamante bi, xam nga. Tey jii man dama dund ak ñoom loo xamante bi man ak ñii du làmb quoi.
Man échec warul am.
Man ku naan ma ay succès ak ay man gëw ma yooyu. Man chaque jour maa ngi si Baye Fall, aw ma fenn fu may dem. Moo tax bëgguma sax, aw ma xaritu mbër, aw ma gaanu mbër. Man ñii rek laa am. Lu ma am man ak ñoom ma koy bokk. Parce que Seydina Mohamed, man ñii su ma mën gàlla laa la guddeeg bëccëg sama gàll lay ne. Waaye seen yaay sax day di na mu bokk. Dootuñu leen gis parce que lu ma dund ak ñoom la quoi. Dañuy dawal saret, du ma jox ay téeméer, ay taw. Lu garaaw laa la muy tar, ay Nokia, ay mbiru ñang. Yenn booy ay Zal Taalibe, ay Abu. Booy yëpp, ay tos kaaw kamaay mii. Man ak moom ñoo doon bëre, danoo dund lu bari nag moom. Kii dafa metti, ku goree gi nii. Li gars yi naan làkkat amul caaxaan. Mais jàmbaar rek, ku goree gi nii quoi, sama biir xol la ne.
Dëgg la.
Kii fekk teralu ma ko, man dama koy seetaan di ko ree rek. Fekk defalu ma ko li bëgg, li nekk sama xol. Kon man su ma dee du ma taali, barke Seydina Mohamed. Parce que kii daf ma ko ji. Kii fi mu egsi fi si làmb, ginnaaw Yàlla ak samay waajur, moom da say joué rôle bu am solo. Man ak moom ñoo doon ànd si montagne Modou Anta.
Macha Allah.
Heure bu dee ànd nañ ko entraînement, ñooy jóge Nord Foire ñëw. Yàlla dogaloon ma am fu ma ne, mu jaayante lépp, di ma jëndal ay kulus, lépp mu gaayante moo koy defal. Barke Seydina Mohamed. Ay Aziz. Waaw, Mansour Ba tam maa ngi koy woo si làmb ji bu baax, ak ku si mel ne sama pap, sama maam père ba, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Ak parcelle ñëpp, parcelle jeunes yi, maa ngi woo ñëpp si bis bi. Xam ne man dama leen amal bor quoi, 1 ba 26, Cambérène fépp. Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, xam nga, xaar Yàlla, Jàmmalaay, Malika, Buun, Tëngéej, fépp daal. Tivaouane tam maa ngi woo Baye Fall, Tivaouane ak Thiès. Thiès maa ngi ko teg si loxo Tyson quoi, Tyson. Maa ngi koy woo ak ñoom Tafa Leer ak waa Casamance ñëpp, maa leen woo si combat bi. Ak fii ba Fuuta, man fu ne la ma nit di wooyee, barke Serigne Touba. Day dem ba sax da nga naqare jot, mais appel yi mooy bari, ba leen toppee doo dal, nan ma may lool rek. Xam ne daa am situation yu ma nekk nii. Xam nga, te man jàmbaar laa quoi. Waaw, faa ma fayat loolu noonu, xam nga. Wan leen du woon lii, lii leen demee quoi.
Ok.
Waaw, moo tax. Mais man ak Baye Fall yi moom, mbokku taalibe yi maa ngi woo ñëpp, na xiin yëpp ñëw. Waaw, ñu, waaw, yaa ma gën a xam, naa yaa bingee dem jëli ko. Waaw, sar sarale, xam nga, góor Yàlla yoo ko moom.
Ok, sa open press kañ la? Sa open press kañ la?
Waaw, open press jeudi la quoi.
Jeudi bii di ñëw.
10, waaw. Indochine. Waaw, maa ngi si woo ñëpp nag. Open press bu jaar yoon lay doon moom. Bu wow koŋ, amul ay yiiri yaari de. Bu xeere. Waaw, maa ngi si woo Baye Fall yëpp, yow tam di la jaajëfal Modou Anta, borom baax nga, borom yoon nga. Li nga bëgg sa liggéey bi yaa xam. Ak sa soxna, man lay topp, man lay bëggee. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Defoo dërëm daru la.
Yaa ngi fi andi problème de.
Mbacke Faye. Maa lay ñaanal ndam lu sedd guy suba.
Mais gars yi nee nañ 3-0, gars yi nee nañ 3-0 lañ leen dóor.
Ak bébé Reug Reug, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Ñëwal ci 3-0 yi.
Ndam bu sedd guy.
Ñoom nee nañ 3-0 lañ leen dóor.
Non, loolu moom du fee quoi. Yii di ñëw dina fomp lépp.
Yii di ñëw, yii di ñëw day fomp yëpp.
Quoi, ñu ne ñoom du gem.
Ok.
Ñu ne ñoom du gem quoi. Maa ngi ñaanal sama turandoo tamit, bébé Talfa. Suñu borom teggi natt bi ak Ada Fass, maa leen koy ñaanal bu baax.
Ak Albarka Kayre.
Waaw, ak ku si mel ne Albarka Kayre, ak ku si mel ne sama benn grand Moussa bu ñuul. Waaw, xam nga, ak ku si mel ne Assane Sarr. Waaw, boo yëpp daal, boo yi nekk jeel bi ñëpp, maa leen ñaanal suñu borom teggi natt bi.
Macha Allah.
Waaw, maa leen koy ñaanal bu baax gaan. Waaw.
Modou Baye Fall ñaata bolok lay jënd?
Modou bu jënd ma.
Ak Ibulaay. Ah.
Modou Baye Fall Sama promoteur number one de.
sa patron bu yàgg bi.
Mooy sama patron de.
Macha Allah.
Chaque jour lay joxe reer bi, barki Serigne Touba.
Macha Allah.
Maa ngi ñaan borom bi tam yokk ko, kartanal ko. Ak ñi may ñaanal ñëpp, ñi may ñaanal ñëpp. Maa leen sant, maa leen di gërëm, di wax ñu dolli ñaan yi.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi ñaanal ñi may ñaanal ñëpp daal, parce que man nit daf may gis di ma ñaanal, wala nit di ma woo di ma ñaanal. Loolu nag mbiru borom bi la quoi. Parce que man moo demoon naa ba ni isa duma ba quoi, parce que ni ma nit ñi bëggee loolu noonu, xam nga rek. Loolu dafa garaaw quoi, nit gis nit bëgg koo, xam nga, am si moom yéene. Bàyyi góor Yàlla lu leen may ndam, ak ku si mel ne maam Saliou lam tóora. Gaa bi daal, sama nijaay góor soog, Abdou Ndiaye, Cheikh Mour, góor mbër.
Ñooñu ñëpp ak sama yaay ak sama papa, sama rak bu jigéen bi ak soxna jabaru góor soog. Maa ngi koy sant di ko gërëm, borom reer yi neex yi, borom aji neex yi.
Macha Allah.
Borom Jurbel yi, amal jàmm rek, borom xolu jamaa bi.
Macha Allah.
Waaw, yow yaay booy nga yow.
Macha Allah.
Jàmm si yow rek.
Ayca, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
War a bëre Kama jël ko.
Jaajëf.
Daa war a bëre.